Ndogu souvent man ndox bu tàng la, kenkiliba laay jël ak meew ak mburu ak beurre, chocolat. Pour le moment yooyu laa jëlagum quoi, pour le moment xam nga. Mais comme day varier, comme li ñuy wax, du chaque jour la ngay jël loolu. Donc beneen jour di nga changé, jël ay omelette wala ay yeneen ak yooyu. Damay lekk daal lu yem, naan lu yem pour mën a digérer sama bopp daal. Reer bi tamit la même chose, noonu laa ko jàppee daal. Waaw, xëdd bi de man l'essentiel moom naa def loo xam ne daal doy na sama xel quoi. Du ma xalaat ne suba du ma lekk toute la journée, kon dama war lekk ba nga xam ne du ma mën a taxaw, comprendre nga? Waaw, man dinaa def loo xam ne daal sama yaram sentir na ko.
Bu may ndogoo, mun naa ndogoo mbuur kese wala mbuur ak café kese rek, boobu laay ndogoo quoi. Du may bëgg bu ma ndogee après reer bi damay sonal quoi, sama biir bu feesee noonu xam nga moo may tere lekk lu bëri quoi. Waaw, mais xëdd moom mun naa xëdd lu bëri quoi, waaw.
Boo wooree ba ngoon, en général li si gën mooy boo lekkee sa tàndarma. Bu dee yow sa suukar dafa yéeg wala nga diabétique, nga jël benn tàndarma. Bu dee yow tu es une personne saine, amoo benn problème hyperglycémie, nga jël, mën nga jël ba ñetti tàndarma, mais nga yemale ko fa. Soo paree après nga jël sa tuuti mburu wala nga jël sa benn céréale. Xam nga céréale mën na nekk mburu, mën na nekk croissant, mën na nekk fonde, mën na nekk sombi. L'essentiel da nga jël tuuti céréale ba pare def si ak sa boisson chaude, parce que déjà toute la journée yaa ngi woor, donc sa biir dara newu ci. Donc da ngay njëkkee lu tàng li ba nga xam ne yow stimuler nga sa suc gastrique ba pare. Léegi nag nga doog a lekk sa céréale. Léegi nag après nga naan ndox mu bari, parce que yaa ngi toog journée bi yépp naanoo. Léegi nag li ci bon mooy par exemple nga nekk di abuser ci sucre bi wala ngay abuser ci graisse bi. Donc même repas du soir bi nga xam ne moo topp ci ndogu bi boobu, na nga fexe ba nga xam ne du doon repas boo xam ne dafay niin. Waaw, nañu xoolaat togg bi, bu mu niin, bu mu xëm, bu mu doon yàpp boo xam ne dafay bari graisse ba nga xam ne yow après da lay indil ay problème, yéegal sa tension wala sa suukar yéeg ci koor gi. Nga naa pourtant yaa ngi woor, mais terewul sa suukar yéeg na, pourtant yaa ngi am hypertension, parce que boo ndogoo li ngay lekk lu bon moo tax. Waaw, léegi aussi nga lekk sa légume cru, lekk sa fruit, ah léegi bañ a abuser trop ci ceeb bi. Nga lekk ceeb bu yem, mais nga lekk jën, ah lekk ginaar. Bu dee yàpp, nga dindi graisse bi doo ko togg, parce que parfois di nga togg yàpp, mais li meilleur sax le soir mooy nga lekk jën wala nga lekk ginaar, comme genre repas du soir la. Loolu daal la ñuy conseiller, ñu moytu suukar si ak xorom bu bari bi ak graisse bu bari bi. Nit ñi dañuy yaakaar ne ba fruits yi nga xam ne dañ ko importer mu cher, mais am nañ ay fruits locaux, am nañ xaal, am nañ mango, mango mi ngi feeñ, am nañ xaal, am nañu banaana, am nañ ay sapoti. Donc suñu fruits yi mën nañ ci lekk, n'est-ce pas? Donc lekk orange, ah yooyu suñuy fruits la, c'est pas cher. Par exemple boo jëndee benn fruit bi, benn fruit boo ko jëndee rek ci benn famille, tranche bi nga xam ne yaa ngi koy jox ku ci nekk rek, kooku lu mu ci lekk rek da koy bénéficier. Xëdd bi aussi nga daal di lekk sa céréale boo xam ne dina la permettre activité bi nga def ci demi journée bi nga mën a ko assurer. Donc nga lekk sa fonde, war nga lekk sa laax, war nga lekk sa mburu, léegi naan sa café wala sa ataaya wala meew bu tàng et tout. Loolu day baax daal. Am na ñoo xam dañ naan du ñu xëdd, mais xëdd dafa am solo, xëdd dafa am solo, parce que déjà yow journée bi yëpp yaa ngi woor di am activité. Donc boo xëddee dina la permettre nga bañ a am ay problème hypoglycémie et cetera. Li ñu war a éviter mooy lu niin li ak xorom bu bari bi, parce que di lekk bi en général guddi lay doon, ah surtout guddi bi, xëdd kii bi, dog bi. Donc ndogu bi warul bari xorom, warul niin, suukar bi aussi ñu yemale ko. Loolu la ñu war a éviter. Ak tamit les aliments acides, aliments yi nga xam ne day wex daal, nga xam ne boo ko lekkee temps koor da lay indil ay problème xër nit ñi. Ñu bari en général dañ moo tax koor da ngay gis du ñu lekk, parce que dañ naan dañuy am ay problème xër nit ñi. Mais xër nit ñi bi pour éviter ko mooy nga moytu lekk lu wex. Conseil bi ñuy joxe mooy ne pas manger trop gras, trop sucré, trop salé. Donc nañu yemale daal, nañu yemale. Et puis nuñ koy waxee, nañ naan ndox mu bari, ah xëdd kii bi, ndogu bi ñu jël tàndarma, jël tuuti mburu, parfois nga changer def sa fonde, def sa croissant bu la moyen yi permettre, def sa pain choco. Léegi parfois nga def sa charcuterie tuuti rek, yemale. Léegi boo paree repas du soir bi, ceeb bi mu ñëwee nga lekk ci tuuti, lekk sa jën bu bari, lekk sa légume, lekk sa fruit. Léegi nag daa di bàyyi ba nga xam ne yow reesal nga, nga doog a dem tëddi. Waaw, moytu nag ndox mu sedd bi, ndoxu glace bi moytu ko, parce que ndoxu glace bi day ralentir Absorption glucides yeeg protides yeeg kii bi, ferñeent yi. Donc ndox moo xam ne sedd, glacé wul, mais bu sedd bu yamamaay, bu dee tàngaay la, bu dee sax période bi nga xam ne lu mel ni Dakar tàngul noonu, nga daal di def sa ndox boo xam ne da nga koy tàgg rek, nga xam ne dina neex température boo xam ne mën nga ko naan, nga naan ko, moo gën ndox mu sedd bi. Léegi xëdd bi, nga def sa céréale. Céréale bi mën na nekk fonde, mën na nekk cornflakes, mën na nekk tamit ay beignets, mën na nekk croissant, mën na nekk sombi, dégg nga. Nga jël sa boisson chaude tamit, tàngal sa biir, daal di naan ndox mu bari. Loolu daal boo ko defee moom, vraiment mën nga woor ci jàmm ak salaam te doo ci am ay problème xët ngeen. Moytu aussi aliment yu weex yi, soow yu weex. Xam nga soow yu weex ak yooyu, boo ko xëddee, wala ay lekk yu forox boo ko xëddee, wala nga ndogoo ko tardivement le soir, mën na la indi ay problème reflux gastro-œsophagien.